La rakaay nga xataraayu rey sa bopp, c'est parce que rakaay nga. Man juutal bi ngeen jël def ko hymne de guerre, ma approprié ko, moom ko ne te nag dinaa dem SODAV. Ngoone Ndour dinaa seet si semaine prochaine, dinaa jël juutal féetale ko Aïssatou Diop Fall. Léegi ku fi waxati moo juutal, moo juutal, di nga ma fay droit d'auteur. Ku juutal, ku fi juutalati sama wax, sama wax laa la wax, ku ko fi juutalati lu mu gàtt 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 di nga ma fay, lu mu gàtt gàtt di nga ma fay benn 1 million, ndax maa ko moom, sama yëf la. Na ku ne jël sa yëf, na ku ne jël sa yëf. Rakkaay nag seen mbir la, téye leen ko, nangu leen ko, ngeen assumé ni ma nangoo assumé sama juutal bii, nangoo leen ko noonu seen rakkaay bi ngeen doon ak presse de merde bi ngeen doon, ngeen nangu ko, ndax presse de merde ngeen, yéen def merde merde, ñu wax leen ko. Kuñ ko wax nga mu metti la nag, toogal ci gaz wala nga naan malaajo moo gën a yomb. Waaye ñun ñi nekk suñu corporation bii sonn ci, ñàkk ci, ba jàng jotee ñu jàng ci école yu baax yi, fay suñu waajur yi, fayal ñu, ñu am suñu diplôme. Kon bu ngeen jógee taxaw, Lamine tegal man yooyu, Lamine boo jógee, bu ngeen jógee taxaw créer seen association, tuddee ko association des responsables de la presse. Xoolal ma sa mot, xoolal ma tur bu vague boobu, lan mooy responsable de la presse en.
Man Yàlla nañ ko laaj Yàlla aussi, man damaa waaru sax affaire bi, parce que man ñi may daan maa leen mën. Yàlla day seetaan ñoom ñi may daal. Man vraiment Yàlla, man xaw man dan laa ko def. Ah, maa ngi julli, maa ngi ñaan, maa ngi def li ma war a def, mais Yàlla toujours day ànd ak xale yu ndaw ñu may daan. Mais dafa doy waar, dafa doy waar.
Gars yi, xam ngeen lan la Aïssatou Dio, Aïssatou kii Fall mii, ay mbokkam nañu waxtaan ak moom, ñi ko mën a dimbali nañ ko dimbali, ñi ko mën a jege nañ ko jege. Kii commencé naa am dépression, kii xel mi commencé naa dem, kii bu ñu ko dimbaliwul atte ko xale yi, xale yi journaliste yi bees yi dinañ ko rey. Kii xol bi dina xëy wadd ci plateau bi de, ndax man damaa gis xale yi ñeme guñ ko ñeme, tendance bi ñu koy tendance, te lépp moo ko teg boppam. Xale yi ñu ngi koy woowee kii Fall, mooy affaire boobu noonu ñuy def nii rek di ko tourner muy jëm si kaw. Loolu maanaam xale yi dañ koo topp ba ca miir ba. Te xale yi li ma si jaaxal mooy ñu ngi sëy, xale yi ñu ngi leen di takk, mooy xale yi nekk ay sans limite, ay yooyu, surtout ay ñoom Ngone Saliou ak ay ñoom xaw ma Faama la tudd, xaw ma ak ñu ñooñu. Non, xale yooyu, mais xale yi ñoo ñàkk kersa. Ay waay, Mami Samb la tudd xaw ma, xale yi bàyyi yërëm leen maire bi. Xam nga Aïssatou Diop Fall maire la, dafa ñàkk fayda. Ñàkk fayda moo waral mu nekk fii di benn benn lenteeg ay xale. Yow ñii sa moo sa yaag seen yaay yéen a maase. Mag nga Aïssatou Diop, Aïssatou Diop Fall, Aïssatou Diouf Fall régleel. Ah, dama bañ a sax nga xam rek ñi may seetaan laa xaw a rus nii sax, moo tax moom may xaw a këlo këlo affaire bi nii. Mais Aïssatou Diouf régleel. Aïssatou
Juutal Faal.
Aïssatou
Juutal Faal.
Yow looy wax ni?
Régleel. Nit day xam boppam. Vraiment xale yi doo seen moroom ci aas, mat nga leen yaay. Léegi nag comme perte nga 10, perte lese, amatoo lenn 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 loo war a mën a teg comme débat. Aïssatou Diop Fall doo waxtaan ci xam-xam. Aïssatou Diop Fall doo waxtaan ci lenn luy jëmale réew mi kanam. Man ba ma lay xam jamono yooyu boobu xale laa woon. Yaa ngi doon def émission face to face, jamono yooyu nga daan invité ay kàngam, daan naa la gis. Am na maa ngi rappelé wu benn jour nga invité Thione Niang, muy expliquer di wax jaar-jaaram, di expliquer lu am solo genre yooyu. Jamono yooyu amoon nga thème, amoon nga débat. Mais nag dangaa dem ba nga xam ne fi mu toll nii ña la doon jox nekkatuñ fi, la nga doon encaissé amatoo ko. Léegi nag li la dese mooy toog ci penc bi. Même ñun youtubeurs yi sax da ngay defante ñun tiktokers yi ak ñëpp, yow bawoo kenn. Yow daal li nga def mooy toog yor say micro, fas yéene dugg ci biir caaye nit ñi, di dugg ci biir musóor yi ak sër yi. Léegi nag koo fi dugg ci moom mu dugg ci yow. Bu teyee yaa nga ca Maam Ndiaye Savon, bu subaa yaa nga ca Adamo, bu ginnaaw subaa yaa ngi ca ñoom Ngone Saliou. Mais yow kañ ngay nekk nit? Ah Aïssatou, Aïssatou, est-ce que amul famille wala jëkkër wala doom ñoo xam ne dinañ ko woo ci ruq taaj ko nag yedd ko, wax dëgg Yàlla li nga nekkee ci internet bi rafetul. Aïssatou, rafetalal sa ginnaaw. Aïssatou, ni nga nekkee ci dëkk bi ñaaw na, ku la ko waxu ku la ko waxul ñaaw na. Ñàkk nga fayda, ñàkk nga classe.
Fuñ la fekk yaa ngi tonton rek ay xale yu ndaw nag. Li ma si gën a métti, ñoo xam ne ñenn ñi seen maam ngeen, ñenn ñi seen yaay nga. Xale yii nga gis nii waa sans limite yi ay xale lañ de. Xale yii dañoo am yaram képp, mais mën nga leen a jur. Leer na ma ne ñoog sa taawa maase nga nekk fii chaque jour ratatatata. Waaw, juutaay bi moom maa ko moom ku fi de. Léegi nee na ay waay Aïssatou nee na day dem CNRA, bu ko defee mu protéger moo juutal. Xool leen lii ci xeetu ñàkk jom. Maanaam dem na ba nga xam ne mënatul dindi affaire bi, parce que gis nga li ñaaw ñaaw na ba pare. Tey ki la doon garaaw bàyyi wax ko benn bii rek, du ma ko waxaat après. Ki la doon juutal instant yi muy wax ak yéen mu ngi ci loxo yi daanaka yoon a ngi koy rëbb di ko waaj a jàpp. Léegi nag buñ ko jàppee, yaakaar naa ne dootoo am fi mu toll nii. Moo tax dossier Farba Ngom da nga cee teg sa doole fi mu toll, bakkan nga ci teg, parce que Farba sa Farba la. Léegi nag ginnaaw bi Yàlla dogalee nga perte dix perte lese, léegi nga wër nekk ci plateau yi, toog chaque jour nga taal sa micro, nekk ci xale yu ndaw yi di werante ñoom, di saagaante ñoom. Loolu doyu la, nga ne léegi moo juutal, léegi yaa ko moom. Da ngay dem CNRA nga protéger moo juutal. Léegi ku waxati yaa ñàkk looy protéger. Déedéet, nee na léegi ku waxati moo boobu da nga koy fay minimum 1 million. Yaa ñàkk jom. Ay waay, ay maam Aysatu, yaa ñàkk. Xam naa ne sama maam nga di man nga ma maam, yaa mag saa yaay, yaa mag saa baay. Sooba Yàlla de, internet bi dinañ la buux ba nga génn fi, parce que yow amoo fi njëriñ, amaloo njëriñ réew mi. Juutal bi nag boo ko bañee dégg moom da ngay bàyyi réew mi moom, wala nga génn réew mi. Génn réew mi sax taxul nga kii. Xanaa lan moo lay tax dootoo ko dégg mooy nga disparaître ci réseau yi, kenn dootu la gis fenn. Bu dul loolu saa yoo yow di nga ko dégg, mu ngi dagg sa xol bi nag. Del dem hôpital yenn saa yi ngay def ay ñu lay consulter di xool ndax sa cœur bi mu ngi fonctionner normal, ndax sa yaa ngi yëg bànneex, parce que yëgatoo bànneex ndax moo bii nii moo ñaaw, moo juutal. Yow tamit nga dem ba nga xam ne moo bi law na foo tourné juutal juutal juutal, nga ne danga koy protéger. Léegi ku waxati juutal dalay fay. Ay waay, gii xeetu ñàkk jom est-ce que am na? Ah, man de musuma gis lii. Waaye ñoom Mami Samb laa lay bàyyi ak ñoom Ngoone Saliou de, xale yooyu wuuy dañoo baax ci mag mu réew. Maanaam mag bu réewee ba egsi ci ak xale yu réew, maanaam ñoom duñ la may dara. Xale yi dañuy toog seen jouru xew yi, seen jouru mariage yi, xale yi war a enjoy seen life, mais dañuy dem diglu leen li ñuy wax. Di est-ce que déglu ngeen bu baax li xale yi doon wax? Diglu leewaat, digluwaat leen ko gaay.
Ñun ala déglu ma, ñun dañuy sëy. Léegi nag ku nangu ku lay juutal yaa xam, waaye ñun dañuy sëy. Mami Samb day sëy, Salma sëy.
Ana ñi waxoon doo sëy si, tey de yaa sëy si. Waaye lii ku ne neexul, danga cee bokkul, baa nga bëgg a bokk kenn boole la. Fan fii fan fan.
Ngor may ma ma jooy.
Déedéet. Ah kay. Xaaral ma jooy ba pare papa.
Doo ma njëkk a jooy. Waaw.
Bëggoon naa laa ñaanal njekk sax, mais munuma ko parce que jom zéro. Nit bu xawee am jom tuuti sax ñu xaw laa dawal yërmaande, mais comme yee yaay nee nga da nga géree Nee nga yow da ngay résister ci moo bi, moo bi moo la nar a ŋacc ba nga jeex tàkk, nit ñi di la xool naan temps yi lu ko dal, fekk na moo juutal bi moo lay rey, te da nga koy dégg. Parce que nag yaa fi wax ak Farba Ngom, le milliardaire, le futur prisonnier. Voilà, yaa fi doon wax ak moom, mu wax la lam lay wax, ah gars yi ñëw sa kër, ah boo ñëwee dama lay kii de, xoolal loolu. Oh non, c'est ñaaw na. Oh, boo fi ñëwee dama lay naa commencé, ah Farba, waaw léegi nag Farba moom ko wax moo tax dootoo ko defati yow, dootoo ko defati de, bu soobee Yàlla dootoo ko defati de. Lii moom sonnerie laa koy def sax, sa baat sa moo bii damay bañ a toog si ay mag rek muy sonné, waaye kon naa ko def sonnerie de. Ah sa magum jëmm la yow, maire bu toll ne yow war a dem jaamu ji Yàlla. Ah yow kay comme léegi muuru nga kay, war nga cee sellal sa làmmiñ boobu nag. Waaw, war ngaa góorgóorlu de, yar sa bopp. Nit moom munoo réew ba xëy màgget bëgg a continuer di réew, di nga gaañu sax continuer di réew, parce que réew ne daa doon lu bokk ci yow. Mais nag boo réewee ci réew moo xam ne ay xale yu réew nga fa, ah day metti ci yow wax dëgg Yàlla. Bu doon xale yi sax dañoo yaru, mais xale yi ku leen ko ndobin ñu rokkit la ko, wax dëgg Yàlla. Comme réewande moom jekkul ci xale, rawatina mag. Waaw, boo nekkee magum jëm ba dafa bëgg ñoo jaay réewande nag day xaw a metti. Gënoo ñoo réew, ëppoo ñu jot, am nañ connexion, am naa micro, da ngay wax may wax. Te waa Ngoone, ñoom Ngoone Saliou it am nañ micro te ñoo la ëpp ay abonné. Suñu waxee ñun nit ñi dañuy seetaan, dañuy partager, dañuy like, gars yi dañuy yéegal vidéo bi. Yow nag soo waxee ba pare 2000 vues ngay am, 1000 vues, ay 200 vues yi ñuy def nii sax moo tax nit ñi di bàyyi xel sa yow. Man xam naa ne mooy loolu quoi, buñ la ignoré woon léegi gars yi fàttali la, mais xam nga rek mooy loolu, moo bi moo ñu fi bàyyi rek, moo juutal bi moo ñu fi bàyyi rek. Xam naa ne tey moom li ma ko répété bari na, waaye ñu ngi jégalu bu baax rek. Waaw, dafa fekk ne dañoo nekk si jamono gatsa gatsa ak ndaw si. Waaw, dañuy gatsa gatsa ak moom balaa mu ñuy ëpp làmmiñ, ndax làmmiñ la yaakaar fi mu toll nii. Amatul procureur wala commandant bu koy defal li mu bëgg, mooy jàpp tëj. Ku ko tudd mu woote ci kaw gars yi jàpp tëj, amatu ko. Léegi nag làmmiñam la dese, mais doo ñu ëpp làmmiñ nag, ah doo ñu ko ëpp de. Yii ñoo la dàq wax foofu, boo waxee ñu wax, am nañ micro, am nañ caméra, am nañ YouTube, am nañ Instagram, am nañ TikTok, am nañ Facebook. Kon ñun boo waxee dañuy wax. Waaw, loolu kese la.
Xadim Samb, santaat naa la, gërëm naa la. Kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet. Dégg naa lool it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi. Moom it mu di as gor, waaye yow it yaa si yaay gor, yaay as gor. Te kaddu gi nga wax, ah kenn ku ne waroon na ko déglu nag, ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw. Waaye daal yaakaar naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax a baax, nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb ba tey ñu ngi koy def. Voilà, ñu si def nag, ah xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna, waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool. Jërëjëf, jërëjëf Xaadim, góor dëgg nga.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd.
Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Siidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.